Salaamaaleykum Kaaw, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax, Tafa.
Tey nag ñi ngi dalal artiste bu mag bu ñuy wax Kaaw. Dëkk fee ca Thiès, waaye mën nañu wax ni doomu Sénégal la. Kaaw, mu bàyyi la nga nuyu Sénégalais yi.
Waaw Tafa, maa ngi lay nuyu yow avant tout, di nuyu téléspectateur Démocratie TV yëpp, macha Allah, di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu sama fans yi ne fii ak yi ne bitim réew yëpp, macha Allah.
Démocratie TV.
Di wax ni kontaan naa tey ci dalal bi nga ma dalal. Ñu fas yéene yaatal ci mbir mi daal.
Waaw Kaaw nag, ñun suñu émission bi dañuy éviter sax di wax ci yi nga xam ne artistes yi yàgg nañ koy wax. Ndax Kaaw kenn du ko wax di carrière am, fu mu jaar, li mu si daj, loolu yëpp déjà c'est déjà expliqué.
Dëgg la.
Léegi dañuy wax tey directement ñu waxtaan. Tey yow su nee la culture ni Thiès ak artistes ya fa nekk, dayo bi ñu am, taxawaay bi ñu am ci art, yow lan nga gis ni lan war a dolli Thiès ci wàllu culture, la nga xam ne su ko fee artiste dañuy gis seen bopp?
Très bien Tafa, laaj nga ma question boo xamante ne nii question bu ma neex la. Question boo xamante ni question bu jara posé mi ngi nii. Thiès luñ fa war a dolli. Lu ne xam, ku ne xam na ni bu ñu nee aar Thiès la woon ko. Ku ne xam na ne bu ñu nee ndaanaan yi Thiès la ñu nekk. Mi ngi fépp nag. Waaye Thiès dafa doon boo xam ne monument lañ fa am. Waaye nag luñ fa war a dolli, loolu lu moo jara wax. Li ñu war a dolli, xam nga mooy lan? Thiès dafa bëri ay ndaanaan. Thiès dafa bëri ñoo xamante ne ni aar la ñuy dundee. Dafa ngay gis koo xamante ni day dox, moom lay xëyee, moom lay gontoo, moom lay waaj. Et pourquoi pas tey li may faral di wax, gars yi di jël booy yi, di leen encadrer, di leen yóbbu, muy am ay compétition yoo xamante ni dañ koy jël di jël ci booy yi di yóbbu bitim réew, ñuy mën di liggéey, di am ay subvention am, bu ñu ñëwee mën a teral seen yaay mbaa ñu mën a teral seen papa. Am na ñoo xamante ni nii Tafa, ñi ngi feeñuñu sax télé bu baax, te ay artistes la ñoo xam ne sont des artistes hors pair, yu artistes yoo xam ne bés bu ñu taxawee, bu ñu defee li ñuy def sur scène, yow nga kontaan ci li ñuy def. Et pourquoi pas mënuñu leen a may ay visa? Et pourquoi pas mënuñu leen a may privilège, yëkkati visa yi may leen ko, booy dem bitim réew wane seen xam-xam bi ñuy def, wane li nga xamante ne ni mooy théâtre planche bi ñuy teg, wane ko bitim réew, ñu encadré leen, ñuy mën di for dara, di mën di ñëw ci seen réew. Et je crois que ne loolu su amee dina motiver keneen ki bëgg a def tamit art quoi.
Mais est-ce que du si artistes yi? Parce que dama jàpp ni comme un artiste, comme tey jii bu ñu waxee Thiès, man dama jàpp ni dañ doon jouer ay spectacle yoo xam ne bu dee sur scène la, bu dee ay film la yoo xam ne dañuy wane suñu culture. Mais est-ce que léegi gisoonoo film yi wanetul suñu culture comme ni mu ko daan wane ba tubaab bi di ko bëgg ba tax mu koy soxla?
Waaw.
Léegi tey lépp dafa mel ne dafa ànd ak jamono yow noonu.
Non, d'accord, comme li nga wax rek, loo gis lu nekk dafay am fu muy màggee. Mais du tere toujours racine ba dafay nekk. Ndax li tax mooy di nga gis tey li ñuy wax naan téléfilm yi bari na, site yi comme ni site yi bare, comme ni télé yi bare yu et cetera et cetera, mais teewul théâtre fa mu nekkoon ba tey mu nga fa di fa dundaat. Parce que tey li may wax mooy ñun ñi ñëpp des fois dañuy dem ci centre culturel di seetaan tey booy yi ñuy jouer. Des fois ñuy am envie ñun yéeg ci kaw scène jouer, parce que tey xam nañu ne nekkuñu tey ñoo xam ne dañoo màgg rek après, mais dañu mbapat, dañu am fu ñu jaar, xam théâtre sur scène li mu mën a jur, xam théâtre sur scène li muy jar fële. Ba tax gars yi créé woon nañ fi benn affaire bu ñu tuddee troupe du mois. Troupe du mois bu ñu ko waxee mooy compagnie yi nga xam ne ñooy nekk ci région bi. Tey dama doon xalaat ne tey compagnie yi nga xam ne ñoo nekk ci région bi, tey compagnie bi bu ñëwee ñu ne tey troupe du mois bi, tey troupe bu Tafa Touré moo war a ñëw yéeg sur scène. Léegi ci biir yéeg ci kaw scène boobu, tout le monde, ñëpp dinañu mën a ñëw, ñëpp dinañu mën a ñëw defal la li nga xamante ne nii tey moom mooy seetaan si la, dagg say billet, ñëw fay la, may la privilège boobu. Waa Thiès ko doon def, commencé woon nañ ko. Troupe yëpp ñëw fekk si la, artistes yi ñëw, ñu def ay invité, gars yi dikk, booy def création de 1h30 boo xam ne dañuy teg lu extraordinaire, nga xam ne da nga koy seetaan yow di yëg na théâtre mi ngi dund. Léegi est-ce que loolu tey bu ko Thiès defee, Dakar def ko, Mbour def ko, ñu dem na Thiès tey troupe du mois ñaari troupe génn nañ fa comme compétition, ñu ne Dakar ñaar génn nañ fa comme compétition, Louga ñaar génn nañ fa comme compétition, ñu daje yëpp def ko grand théâtre. Tey gouvernement bi dugal ci loxoom, ñu jël boo yooyu tey yóbbu bitim réew. Est-ce que du motiver ñeneen ñi nga xamante ne ni tey ñi ngi def théâtre? Ça n'a rien à voir ak téléfilm.
Ça n'a rien à voir ak téléfilm. Parce que tey théâtre bi foofu la man laa gisee ne tey foofu la war a gën a mën a dundee. Foofu la gën a war a mën a dundee. Waaw, mooy affaire bi ma lay.
Mais yenn activité moo am tey ci centre culturel bu Thiès? Maanaam tey xam nga tamit centre culturel moo dajale artistes yi, moo leen coiffé, moom moo foofu la ñuy wax ne mooy seen kër. Foofu yenn activité moo fay am?
Non, activité yi fay am bëri na. Du art théâtre kese sax. Parce que tey ak centre culturel, ñi mu ëmb dafa bëri. Ñi mu ëmb culturel dafa bëri. Ñi ne ci art dafa bëri, art bu nekk nga fa. Lu nekk nga fa. Xëy na nag théâtre ba moo fa gën a fës. Tey bu dul tey loolu ñuy wax le pont. Yaa ngi dégg ma la wax? Tey bu dul troupe du mois, amatul leneen beneen activité boo xamante ne yow xëy na yaa ngi koy gis que ne mi ngi fay daw. Malgré booy bëgg nañu. Ndax fu nu wootee, ñu ngi nuyu tamit Jules Dramé de passage, di nuyu Alassane Gueye, di nuyu gars yëpp nga xamante ne wax dëgg Yàlla bëgg nañu. Tey fu nu wootee tey ci lu jëm ci arco bi wala lu jëm ci kii bi, gars yi yëpp dañuy ñëw daje. Mais dama ne war na gën a mën a am motivation. Motivation bi mooy fexe ba nit ñi di dem. Fexe ba nit ñi di jouer ji. Fexe ba compagnie yi di yëg ne ñun suñu gañee li ñuy def, après bitim réew lañ ko yóbbu. Da ngay gis création boo xamante ne ni des fois nga gis création bi, da ngay leer ne création bi du pour fii. Dafa war a wër àdduna. Te des fois nga gis ay booy def ko. Tey gis naa ay booy yu joué benn affaire bu ñu tuddee, maanaam booy yu tuddee, nu mu tuddee sax, cap kii, les capitaines de l'art. Da ngay gis ñu def ay création. Dakar gis naa fa ay booy yu ñëw Thiès def création yooyu, dañ leen a war a motiver automatiquement que ñu war a mën a.
Mais tey yow, tey comme li ngay wax ni booy yi, ça veut dire que booy yi ñu ngi liggéey. Mais est-ce que tey Sénégal entreprise yi fi nekk, comme tey Thiès exemple, entreprise yi mag yi nekk foofu, est-ce que ñoom nga jàpp ne war ñu ñëw accompagner troupe yi fi nekk, maanaam di leen permettre suñu organiser dara, ñëw sponsoriser ko, may leen doole, fay saal yi, ñooñu tamit ñu jàll seen ay événement, wane seen ay produits pour moi? Parce que affaire bi dama jàpp ni du artiste, mais dafa am ñu leen war a accompagner.
Merci, merci.
Te xam nga loo gis da nga koy doore sa dëkk.
Très bien Tafa, merci. Li ngay wax aussi tamit c'est très important. Parce que tey Arco ñu ngi def lu ñu mën. Ñu ngi def lu ñu mën. Mais Thiès bu xewlee tey lu mel ne tey sax journée mondiale du théâtre, Thiès war ci gis boppam. Da ngay gis ne sax Thiès du ci gis boppam. À cause de ñi ci war a jàpp ñoo ci jàpp. Ñi ci war a jàpp, kenn ku ci nekk da ngay gis ne man waruma cee teg dara. Tey ji li nga wax tey war na am.
Parce que entreprise yi dañuy ñoom dañuy utiliser Thiès, parce que dañ fay ñëw teg ko seen banque wala ñu teg seen dara.
Entreprise Voilà, dañu war a mën a ñëw. Da ngay gis entreprise yi war a ñëw jàpp si, ñii war a ñëw dugg si, ñii war a ñëw xam ne tey lii moo xew, war a ñëw def ko lii, ku ci nekk war a ñëw. Te yaakaar naa su loolu amoon dina amaat beneen source de motivation. Man li may lancer, appel bi may lancer mooy que ni art yombul. Art dafa nekk benn source de motivation cim réew. Art dafa nekk affaire boo xamante ne ni tey bala nga koy xam dëggantaan, nga dund ko pour nga mën a xam art njariñ bi mu am ci réew. Réew sans art baaxul. Kon nag su fekkente ne am nañu réew moo xamante ne nii day def ci art lu extraordinaire, lu nice, pour man war nañ leen a gën a mën a teg loxo ci entreprise bi, ci mairie bi, subvention bi ci mairie bi, ñu koy jël di leen ko jox, ah, di ci jàppale booy yi, homme volonté yi nañ ciy jàpp. Comprendre nga, gouvernement bi nañ ciy jàpp, booy yi di dem di exposer li ñu yor à l'extérieur, parce que li ñu yor war na mën a wër àdduna. Comme quoi que tey benn Sidi Diop ni muy jëlee kiyam tey dem wër àdduna, booy yi war nañu mën a jël seen benn œuvre tey. Mais du question kii feeñ ci téléfilm bi rek moo war a mën a am accès boobu. Théâtre pense bi, franchement, boo bëggee gis théâtre bi indiwaat.
Foog ñu delloo si waat foog ñu Léegi nag dama bëgg nga xam, wax ma tamit lan mooy secret, parce que dañu gis que ni Thiès vraiment ci télévision bi, Thiès vraiment artistes ya fa nekk, macha Allah, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, mais ñoom ñëpp am talent. Lan mooy secret Thiès ak théâtre?
Waaw, xam nga damay wax rek tey bu ñu nee ku moom napp, nit ñi dañu naan lébu. Bu ñu nee tamit ku moom ndox mi, lébu bu ñu ko waxee, sa xel day dem ci Bargny, sa xel day dem ci Tëngéej, sa xel day dem ci Ndar, Get Ndar. Kon yooyu nga koy baatale. Waaye théâtre bañ koy wax du tey, du tey. Moo tax maanaam juddu màgg la. Ku xool jamono ay Jean Ndiaye, yaa ngi dégg ma, ay Mamour Ngom, li may wax na xale xamu ko. Ay Mamour Ngom, ay jaaga jaag, ay as mu ndaw. Ñooñu aar dafa yàgg foofu, ay Jean, maanaam aar dafa yàgg foofu, ay Nogoy Jéeri Sekk. Ñooñu doonoon ay ndaanaan yu mag yoo xamante ne nii gars yi dañ doon ñëw di root see si ñoom. Kon.
Kon tey bu art démenté ba booy jëlaat affaire boobu di ko dundaat saa neex dikkaat.
Mais secret bi tamit foog nga wax nu ko, lan la, ci ndox mi la wala lan la wala Thiès?
Xam nga secret bi lan la? Secret bi mooy Non, macha Allah, secret bi mooy Waaw, secret bi mooy ñun amuñu géej, amuñu port, amuñu aéroport.
parce que waa Thiès, macha Allah. lan la, lu ñuy naan la wala lu ñuy
Lu ñu am, théâtre la ñu am.
Ah, jotaay. Kon noonu Thiès dëkku jotaay la.
Voilà, parce que Thiès ku ko xool xam ne jitu jot dëkk jotaay la mës a doon. Jotaay boobu nag foofu la affaire bi jógee.
Ndaanaan yi di génn.
Waaw, fa la affaire ba nekk.
Kon secret Thiès daal mooy dañu yàgg di toog di waxtaan yooyu si la ndaanaan.
Waaw, di waxtaan, di constaté wu di wax, macha Allah. Et puis tamit wax dëgg Yàlla it di wax ni aussi tamit am na ñoo xam ne li ñu naan mu jël poste bi tamit taxul mu réeraloo ko. Ku ci mel ni Saneex tamit, macha Allah, nekk benn monument. Macha Allah, mooy nuyu tey ndaanaan yu bari. Parce que dama naan léegi amatul Thiès, amatul Ndakaaru, amul, ñëpp ay ndaanaan lañu. Waaye Thiès li nga ci wax la rek, ku tudd Thiès tudd ndaanaan la Théâtre.
théâtre.
Wax dëgg fa Yàlla, ma leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu Ndeye Ndiaye. Waaw, sama lakkal boobu moom i tamit, macha Allah, di wax ne macha Allah nag, tout le monde, mention spéciale pour tout le monde.
Léegi nag ñu jàll ci foofu noonu, ñu jàll léegi waxtaan. Léegi gis nga ni def nañu changement, Sénégal def na élection, ñu changé gouvernement, tànn président Bassirou Diomaye Faye, jël Ousmane Sonko def ko premier ministre. Yow ban gis-gis nga am ci gouvernement bi d'abord?
Waaw, bu yaakaar tasul dëgg weesuwul. Te it yaakaar la ñëpp am ci ñoom. Lu kenn mësta gis moo am. Muy lan? Président bu gagné premier tour fii Sénégal, loolu amu fi. Kon bu fi amee rek, yaakaar la ñëpp am ci ñoom. Te it yaakaar boobu it ma am yaqin, am yaqin bu wér te ne yaakaar boobu ñoom dinañ ci def lu ñu mën. L'homme propose, mais l'homme Dieu dispose. Yàlla mooy dogal.
Déggal loolu.
Waaw, nit dina yéene li muy war a def, mais Yàlla mooy àggale. Mais seen yéene boobu li tax Yàlla jox leen ko, dama am yëg-yëgu ko ne Yàlla dina leen ko àggaleel. Macha Allah, ñi ngi dox ni ñu war a doxee. Waaye su may leen di wax tamit wala may dolli conseil tey, li may wax rek mooy di leen wax ne leen wax dëgg fa Yàlla, actuellement nii nañu jàpp ci dund gi. Nañu jàppale.
Waa léegi suñu dernier, waaw, ñu jàppale dund comme ni nga ko wax, ñu ngi lay jaajëfal, émission bi guddul trop. Mais suñu dernière question mooy comme président dafa am ñaari jabar, yow benn jabar nga am wala ñaar?
Non, man benn laa am.
Léegi yow da ngay topp président wala da ngay topp kii rek simplicité?
Non, avant président, Yàlla moo ne wut leen ñeent dafa.
Ah.
Waaw.
Kon mën nañu wax ni bisa ngi si bis yi nga présenté.
Waaw, Yàlla baax Mais dafa xam nga Yow liggéey bëgg a def fi tulli
Mais yaa jël responsable. wala waxoo lu leer? Non, dañ lay laaj rek parce que dañu bëgg lu leer parce que.
Waaw, Yàlla moo ne am leen ba ñeent.
Ah.
Waaye macha Allah, maa ngi koy nuyu moom it, macha Allah, muy yaayu xale yi, yaayu xale yi. Moom sax daf ma naan jëlal, mais dama ko naan baax na.
Ah.
Waaw.
Mi ngi noonu. Mais est-ce que tamit ndax loolu sax li président njëkk dem Mauritanie, jóge fa dem Gambie, dem Mali, affaire yooyu, ay Guinée, yooyu dëkk yooyu, est-ce que yaakaar tamit ñun artistes sénégalais yi war ñu dem ay defe ay spectacle yu rëy?
Ba ma fa demi jay defi spectacle yàggul. Mauritanie dem naa fa wàcce ko. Maa la ko wax.
Nan lan la teeroo
Parce que dama dem ñu teeru ma, teral ma. Maa ngi nuyu Hamidou Sy, macha borom maire de Safha. Teral ñu, defal ñu lu ne, lu ne, lu ne. Waaw, ma ànd fa ak sama gars yi, ñu dem, ñëpp ñëw teew. Macha Allah, ñoom itamit culture bi ñu ngi koy doxal bu baax a baax a baax a baax a baax.
Président nee na moom incha Allah rabbi chaque année dina am benn 5 milliards boo xam ne dañ koy dugal ci wàllu culture, dugal ko ci wàllu li nga xam ne mooy tourisme, sport.
Waaw.
Loolu yow buñ ko déggee wala déggoo ko woon, lan moo ci sa gis?
Ah, en tout cas daal man du ma lay wax président na mu jox, nañu jox suñu wàll rek ñun aar.
Artistes yi.
Aar daal fi mu toll nii mooy loolu fi mu toll nii. Artistes yi, président sonn nañ, jàpp ci. Jàpp ci. Jàppal ci côté art bi, parce que it ñun ñoo tax kër yi stressé wuñu de.
Dëgg la.
Ñun ñoo tax kër yi stressé wuñu.
Dëgg la, dëgg
Ñoo tax mag ñi di seetaan, ñoo tax xale yi di seetaan.
Dëgg la.
Waaw, kon nag fexeel ba jàppale li nga xam moom mooy art théâtre bi bu baax a baax, jàppaleel secteur yëpp nag. Mais ñun moom lu kuy bay da ngay bay ci say wóomi tànk. Jàppaleel
Kon ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, macha Allah, di la nuyu yow tamit, di kontaan ci ñëpp, di toon ko ci téléspectateur yëpp. Macha Allah, di wax ni kontaan nañ ci émission bi, di nuyu ñëpp, di wax ne nag doomu aadama rek moo doon wax. Lépp lu ma wax mu jub, Yàlla la, waaye su ma juumee it ngeen xam ne lépp ci man la rek quoi.
Kontaan nañu kaaw, jaajëf.
Jaajëf.
Ayca, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf, kon ba beneen incha Allah.